Yéen a ngi may jox nopp bu baax bi, nopp bu baax bi yéen a ngi may koy jox. Jamono ji ku gis ci réseaux sociaux yi, muy ñi ànd ak Sonko duñ ma bàyyi ma fen, ñi ànd ak Jomaay duñ ma bàyyi ma fen. Xam nga tout le temps boo fi doon wax Sonko wala Jomaay, da ngay gis waa Pastef yi seen bopp ñooy toog fii di ma saaga. Mais tey dañuy jël seize toog ne Kaliphone li mu wax dëgg la. Xanaa nga nekk ab naafiq nga bañ a dégg dëgg. Diggante Sonko ak Jomaay, le torchon brûle. Maanaam jàmm amatul seen biir. Ñu ngi ci xeex bu métti, ci maslaa la ñu nekk nii rek, mais ñépp xam nañ ni ci xeex bu métti la ñu jëm. Te pourtant waxoon naa ko fii, nee naa leen ku yaakaar ni Sonko ak Jomaay du ñu jote, dangaa xamul luy politique. Man magum démb laa, du ma magum tey. Tey sax dañuy ne Idrissa Seck moo tax président Abdoulaye Wade egsi au pouvoir, parce que Idrissa Seck jël na lépp lu ma amoon ci alal jaay ko pour président Abdoulaye Wade falu. Mais ba président Abdoulaye Wade faloo, jël na Idrissa Seck tëj ko ci kaso bi. Ñu demaat ba ci biir tey, ku wax président Macky Sall ne président Abdoulaye Wade mooy maître, mooy papa, mooy léppam. Mais gis nga ba mu faloo, jël na Karim Wade tëj ko ci kaso bi. Politique amul mbokk, politique ku ne intérêt lay xool. Politique du diine, politique du diine, politique amul rusukaay. Souvent dañuy naan gor dëgg moomul politique. Loolu nag boo koy wax, danga koy wax ñi xam, ñi maîtriser, ñi nekk ay père de famille. Mais doo ko wax booy 14 ans, 16 ans, 17 ans, 18 ans nga xam ne 1 plus 1 xamuñu égal mooy lan. Gis nga nit mën nga toog amoo dara, nga toog ci pouvoir rek nga bew, nga fuuy, nga fàttelu la fal. Looluy politique. Politique moo jaxasoog saytaane, politique moo jaxasoog fen, politique moo jaxasoog tappale, rawatina politique u Afrique. War dafa bari ci politique, teg ay dil dafa bari ci politique, def réunion nañu suuxal kii, nañu éliminer kii, dafa bari ci politique. Mooy ay clan, ah, ay. Moo tax nag Sénégal, il faut ngeen jëlaat seen patience en main. Di ngeen xaaraat de, di ngeen xaaraat. Fu mu ne nii ñu ngi naan Gambie moo raw Sénégal ci économie, Guinée raw, Mauritanie sax dina raw Sénégal ci économie. Ndax ñii ñu jox gaal gi, ñu war a joow gaal gi, war a won Sénégalais yi fii la ñu bëgg avancer. Jamono jooju ñoom dañoo pause, taxaw di gàjjante. Yaa ma wax maa ne yaa kii moo ma neexul, kee moo andi lii, kee moo waxut lii, kee moo ma bëgg a jaxase lii. Foofu lañ toll fu mu toll nii. Instant bi nekkuñu di dox, dañoo toog suq nekk di réunion. Kii moo ma wax lii, kii moo ma ne sa yére bi, kii moo ma ne sa dàll bi, kii moo ma ne sa ñaawaay, kii moo ma ne bul ma xoolaat. Foofu la Sénégal toll. Moo tax étudiant bu siy xaar ñu jël la dugal la fu baax, yaa ngi nax sa bopp. Père de famille buy xaar dund bi wàññeeku, yaa ngi nax sa bopp. Jeune buy xaar ñu wutal la liggéey, yaa ngi nax sa bopp. Courant bi ñuy naan dafa cher, ñu ngi xaar pour mu wàññeeku, ku koy xaar ba ngay fande di nga tëddaat. Parce que lii ma gis nii wutuñu solution pour le Sénégal. Ak fii monde bi tollu tey, jafe-jafe àdduna bi tey, bu nu focusoon ci Sénégal, ñu yéeneente jàmm, bokk ndey bokk baay, Sénégal gi mën na jëm kanam. Mais fii ku ne guerre de positionnement lay def. Man kii laa bëgg mu nekk président, wala kii laa bëgg mu nekk ministre, kii laa bëgg mu nekk député, kii laa bëgg ñu jox ko, kii bëgg mu dem. Foofu lañ toll te waroon nañu dépasser foofu. Parce que ñii toog tey au pouvoir dañ fi toogoon ay ati at dina tey Sénégal bu tardé, nguur gi fi nekk a tardel Sénégal. Jaay nañu géej bi, jaay nañu dëkk bi, toroxal nañu nit ñi, justice amul ci dëkk bi, wax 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 ba Sénégalais ne li ngeen wax yëpp dëgg la, comme ñii ay dëmm lañu, ay jinne lañu, ay sàcc lañu, ñii dañ leen fiy jëlee, ñu ñëw andi leen yéen experts yi, ngeen daal di doxal Sénégal. Bu ko defee ñu tàggoog coono, parce que ñun sonn nañu, tàyyi nañu, damm nañu, dee nañu. Ñii daal di ñëw jël réew mi. Élection législative ñëw, gars yi jox leen police ñoo moom, gendarmerie ñoo moom, armée ñoo moom, lépp ñoo moom. Ñii saaku ciment mënaguñ ko teg ci gox bi, saaku ciment mënaguñ ko teg ci gox bi, daa di ne hey, ñu ngi def fii ab teen, teen. Waxuma la tabax benn immeuble wala ubbi fii ay travaux, ab teen, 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 teen. Dem Tambacounda wala dem Ziguinchor ne état bu Sénégal defar na fii teen, duñ ko def ba léegi, defaguñ ko. Subhanallah. Jamono jooju nag ñu ngi dégg Ousmane Sonko en personne moo ko wax, mu ne ñun duñu ànd ak ay nit yoo xamante ni ay sàcc lañu, ay nit yoo xamante ni dañ leen épinglé ci rapport yi. Foofu kan lay wax? Mimi Touré la joxoñ baaraam. Ñu gis jamono jooju premier ministre du Sénégal ne Mimi Touré sàcc na alalu sénégalais yi. Jamono jooju président de la République di Diomaye Faye ne Ousmane Sonko, Mimi Touré sàcc la, dëmm la, jinne la, sama wet laa koy teg. Kon y a problème, y a problème, y a problème. Parce que Ousmane Sonko ko wax. Man bu ma toogoon fii ma ne Mimi Touré sàcc la, ñu ne Kaliphone loo si xam, lu la si leer. Mais Ousmane Sonko peut-être mooy premier ministre du Sénégal, xëy na gis na dossier yi, xëy na am na si lu ko leer, moo taxaw publiquement mu ne am na ñoo xamante ni rapport yi da leen a épinglé ay milliards. Diomaye Faye dégg loolu, waroon ne ah, comme dafa am ñu rapport bi épinglé, nañu dem ba yoon setal leen, ñu ñëw ànd liggéey. Mais Diomaye dafa ñëw daf ko ci wetam, ne ko yaay sama garde-fou. Ah, problème am na. Te ku xamoon démb da ngay ne Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Waaye jamono ji Mimi mooy Jomaay, Jomaay mooy Mimi. Gis ngeen politique du ëmb, dafay xëy rek aussi. Ku yaakaaroon lii ci kaw suuf, ay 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 ay, ku yaakaaroon lii ci kaw suuf, jamono bi nga xamante ni Sonko ak Jomaay, man ànduma ak Sonko, ànduma ak Jomaay, Sénégal yëpp xam nañ ko. Mais ku gisoon ay jamono Sonko doon rayante pour jël pouvoir, Jomaay fépp la doon taxaw di yuuxu di tàccu ne Sonko yaa fi ne. Sonko tamit am confiance ci moom, yaakaar na ni fu mu pikiroo kay dina fay naan doom. Ndeke nag bés bu ne ma ne leen bu leen di wóolu chaque jour, ma ne leen sa taat bii ci yow la nekk, mais bu ko wóolu ba weer ci cere, parce que mën na la wor, booy doxal du la tàggu. Gaa yi toog, ñu nekk ci kaso bi, am ñu nekk ci biti, ñépp di defar ay këyit ne élection bu ñëwee de, comme Sonko mënul dem, dina jël Mamadou wala Paate wala Daouda. Sonko fàtte ñooñu ñëpp, jël choix am ne Jomaay lay fal. Ay ñenn si waa Pastef ne déedéet, du ñu ànd ak Jomaay. Gaa yi jékki-jékki ba si kanam ne noonu, ah, comme Sonko nee na nañu fal Jomaay, ñun moom la ñuy topp, dañuy topp Jomaay. Mais depuis au début am na ñu génnoon di dal si kaw Jomaay, parce que peut-être gisoon nañu fii, wax dëgg fa Yàlla, parce que parfois nit day gis. Mais bu ngeen xoolee archive ba Sonko ne Jomaay la, am na ci waa Pastef ñu si àndutoon. Xëy na boobu am na lu leen Yàlla wanoon nag, wax dëgg fa Yàlla. Gaa yi di dem, di dem, di dem, di dem ba tey Sonko mënul dem, mais Sonko fal Jomaay. Waaw, ak lu waay bañ-bañ Sonko, da ngay nangu ne Jomaay bu nekkee tey président de la République, Sonko tax nag de, wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg fa Yàlla. Ginnaaw Yàlla sunu borom nag day dogal nag, wax dëgg fa Yàlla, sunu borom moo nam moo nit mu nekk président, mais day am si ku mu koy jaarale, parce que Yàlla neen bi dafa di tax. Yàlla même bu lay jox 10 000, da koy jaaral ci Mamadou. Yàlla du wàccee 10 000 ci kaw asamaan bi muy wàcc, déedéet. Day ne Kaliphone suba di nga am 10 000, mais dina am si ku ma ko jaaral, dina ko jaaral si Kumba wala si Tafa. Donc Diomaye nekk président Sénégal, daf ko jaaral si Sonko. Ak lu ñu mënti wañ ne Sonko ànd ñoom moom dëgg rek, man rien que la vérité.
Ba tey nag ànduma ak Sonko, wax dëgg fa Yàlla. Mais ñu dem ba ci biir, ñu gis ne que dugal nañu ay këyit, ñu ne Sonko mënul bokk élection 2029. Loolu yoon moo ko wax. Cour suprême nga xam ne foofu la mbir mi ndaat saayee, kooku bu àttee amatul keneen ku mën a àtte ginnaawam. Kooku génneel na këyit, nee na Sonko mënul bokk 2029. Cour suprême. Tribunal njëkkoon ne Sonko mënul bokk. Gars yi dugal ay recours, dem Cour suprême. Cour suprême bu waxoon Sonko mën na bokk rek, 2029 mën na bokk. Mais Cour suprême mooy daj dëpp gi. À part Cour suprême amul keneen. Mooy phase finale bi. Kooku génnee na këyit, signé ko noir sur blanc ne Sonko da bokk. Léegi nag comme Diomaye calcul na ne Sonko du bokk, Diomaye bëgg na toogaat 2029. Bëgg na bokk toogaat 2029. Mais Diomaye pour mu toogaat 2029, jàpp na ni bu àndeek Sonko du ko arrangé, parce que Sonko day bëgg forcer pour toog 2029. Te nguur dafa neex. Nguur pour nga ñëw nga bàyyi ko, foog nga nekk ab gor. Nguur dafa neex de. Yow chef de quartier yi rek da ngay gis nit ñu fal ko chef de quartier, muy xëccoo chef de quartier, parce que rek signature ay domicile yu ñuy signé. Chef de quartier moo signé domicile, da leen di jaral reyante. Waxuma la ak président de la République, nga toog ci collu ga, weew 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 bi kenn du la déranger, yaay yaa chef ñëpp. Ay ay, loolu foog nga doon gor pour nga xam ne lii du dara, nga bàyyi mu set. Mais bu dee yow lii da nga yaakaar ni yow dalaa jomb, da nga ciy moy. Loolu moo tax ngeen di gis souvent coup d'état yi ci Afrique, parce que da ngay gis benn nit mooy ci nguur 30 ans, parce que nguur dafa neex. Faw nga nekk nit pour nga bàyyi nguur, comme nu président Macky Sall defee woon. Mënoon na forcer nguur gi, moo yoroon armée, moo yor police, moo yor gendarmerie, mënoon na dama siy mooy xeex mooy am junni nit dee, après mu continuer. Mais dafa toog xam ne lii dara jaru ko, mu recul, mu ne dew ma. Yombul de, yombul. Léegi fii ñu toog nii, ay ñoom Baara Ndiaye, ay nitu Sonko la, ñu ngi génn di wax ay bal président de la République bii di Diomaye Faye. Ay nitu Diomaye Faye di génn di wax bal Ousmane Sonko. Fu mu toll ni ma ne Sénégal mal barré. Talatuñu wax bal ceeb bi, talatuñu wax bal emploi des jeunes, talatuñu wax bal ci dund bu cher bi, talatuñu wax bal ci courant bu yokk bi. Fu mu toll ni ñoom ñu ngi waxante ay bal di waajal élection yi nga xam ne war na ami 2026, muy ay élection maire d'abord, muy 2026 xaw ma 2027, fa lañ toll. Ma leen di laaj nag, à quand le travail? Ndaw yi amoon yaakaar si yéen, yaakaaroon naa ne bu ñu waroon a giite ŋaas, waroon nañu xaar ba ñu ne élection des na ay weer, ñu commencé xeex. Mais fii nga xamante ni dañoo ne woon Sénégal dafa dëgër, Sénégal dafa wow, Sénégal yàqu na, ñi ko yàq mooy nguur gi fi nekkoon. Pour man, bu ñu ñëwoon, dañu waroon defaraat pour Sénégal gi baaxaat, ndaw ñi amaat yaakaar seen réew, jigéen ñi amaat yaakaar, hôpitaux yi liggéey, ay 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 ay. Mais nekkuñu fu mu toll nii, lépp taxaw, lépp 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 taxaw. Directeur yi bu ñu xëyee, au lieu ñu xool lan mooy avancer liggéey bi, ñu ngi sëgg ci téléphone yi: "Allo, oui, comment on va faire pour repousser les choses? Comment on va faire pour faire une offensive? Comment on va charger les jeunes pour que ñu ay?" Foofu la Sénégal toll. Jamono jooju ndaw yee ngi jommi, amuñu liggéey. Jamono jooju jigéen ñee ngi jommi, ñu ngi feebar, mënuñoo faju. Jamono jooju nit ñee ngi dee ndax dund bi cher na. Ñuy xool kan moo leen di wàllu, ñee ñu ngi fee di xeex, taluñu askan wi fu mu toll nii. Taluñu askan wi. Waxuñu ci sécurité askan wi, waxuñu ci xiifu askan wi, waxuñu ci maru askan wi, waxuñu ci xale yi nga xamante ni seen école ubbi nañu, ci bëri sax amuñu fourniture. Waxuñu ci loolu, ŋaanguñu. Chaque jour plateau télé ñu ngi naan way Diomaye moo wor, Sonko moo def nii, Mimi Touré moo def la. Et à quand pour parler ci xale yi kañ la ñuy am liggéey? Waxuñu, amuñu jot bi. Moo tax nag di ngeen xaaraat seen patience, di ngeen xaar de. Sénégal gii, Mauritanie sax dina ko devancer, parce que ay nit yuy xëy di liggéey, ñee ñëw toog di xuloo, kii di xëy di liggéey da leen dépassé. Mauritanie fu mu ne ni xuloo wunu, Gambie xuloo wunu, Guinée xuloo wunu.
Mais ñoom, lu toll ni président de la République di xuloo ak premier ministre, premier ministre di joteeg ay nitu président bi, problème am na, on est mal barré. Wax dëgg fa Yàlla, ba maa ngi gis ci réseaux sociaux yi ñii ànd ak Pastef, ànd ak Sonko yëpp, jamono ji ñu ngi saaga ndey président Diomaye. Ñu ngi si TikTok bi de, yéen a ngi koy gis. Fu mu ne nii, du nitu Macky Sall yi, du Kaliphone, du beneen nit buy dal si kaw Diomaye. Ñii ànd ak Sonko ñoo jàpp ne Diomaye dafa war Sonko. Ñu ngi koy talaata de. Vidéo yee ngi fi, mën naa leen ko tegal. Ñu ngi koy talaata. Bu ngeen duggee si TikTok bi, ñu ngi andi ay vaar Diomaye fu mu doon toog di béy tool yeeg di lekk gerte. Loolu yëpp waa Pastef yi ñoo koy génne jamono ji. Souvent nag dañuy naan seetaan moo dàq si ndaje. Genre Kaliphone bi yëpp nii lañ def actuellement di seetaan. Bu ñu deret laal rek, wax dëgg fa Yàlla, lijjanti leen ko rek ngir Yàlla ak yonent bi. Que le meilleur gagne. Waaw, que le meilleur gagne. Yàlla na seytaane xeeb dolli, Yàlla na Yàlla dimbali leen diggante Jomaay ak waa Sonko yi. Ku daanu rek na féetee kaw. Après ma ñëw joxe verdict bi. Waaw, sama nga ñu nekk si ba léegi damay wax nii rek, dugguma si xeex la entre vous les patriotes. Da ngeen jàppoon ne Jomaay patriote la, jamono jii ne ngeen Jomaay du patriote, workat la di saf sap. Waa Jomaay yi tamit ñu
Xaaral ma jox leen benn point, benn poñ ca la xew ci bureau politique ba barki démb. Bureau politique mooy kuréel bi gën a kawe ci Pastef. Ousmane Sonko moo ko dirigé. Dañuy réunion, fa la ñuy jëlee décision yi. Dajaloon nañ barki démb, Ousmane Sonko woon ca ndaje ma. Xam nga dañoo doon a xeex El Malick Ndiaye, gars dañu ko doon rey. Ousmane Sonko da koo tiim na ko: "Yow jaxase nga, rambaaj nga, am naa ay preuve ci li ngay def yëpp." Wallahi azim, El Malick Ndiaye, gars dañoo ne woon jóg dóor ko. Lu yàqu ci réew mi, El Malick Ndiaye moo ko yàq. Rambaaj, jaxase Sonko ak Jomaay, lépp El Malick Ndiaye ànd ak Jomaay. Mi ngi noonu naan day dem Mbàkke, dem daje fa ak GPS, dañuy def conférence. Touba la ñu bëgg a dugg pour nangu ko ci Ousmane Sonko ak Thiès ak Dakar, parce que bu ñu ko amee am 51%. El Malick Ndiaye lépp moo koy manigancé, moom ak Jomaay benn lañ. Ousmane Sonko tiim na ko bureau politique bëgg dem, wax ko: "Li ngay def yëpp xam naa ko. Lu yàqu ci parti bi, lu yàqu ci réew mi, yow sama diggante ak Jomaay lépp yaa ko yàq." El Malick Ndiaye, président Assemblée nationale, loolu yëgu leen ko yëpp. Li may wax dina, li may wax lu am la.
Léegi may leen ko foofu ma àggale.
Léegi lii yëpp ñoom ñoo nekk foofu di wax ba léegi. Waa Pastef ñu ngi saaga Jomaay tamit, gis ngeen.
Bu fi amee Bassirou Diomaye bu doon koo xam ne ni il est clair, y a pas antiros, day wax lu leer, parce que Cheikh Omar Diagne, Bassirou Diomaye dafa def yi fi naafiq, dem lijjanti ci Caaroy 44 ba nga xam ne boobu juddoogut. Nee na day lijjanti ay maam yu ñu reyoon. Cheikh Omar Diagne ne maam yi ay traître lañ. Ñu ne concept état bi bëgg lii, nga nekk ci biir état bi bëgg koo bañ, ñu dàq leen. Waa chef du gouvernement bu ko ay membre du gouvernement bañee ba di ko gaaruwaale, Bassirou Diomaye bu fekkoon ne moom loolu neexu ko, moom lu tere mu dàq leen comme ni mu dàq Cheikh Omar Diagne? Damay laaj.
Ba léegi.
Damay laaj. Amul benn yoon bu Bassirou Diomaye mën sa yëkkati kàddu taxaw ci ñi ko yóbbu pouvoir. Kon gis nga xew wii, Ousmane Sonko, yow laay waxal. Defal nga ndaanaan bu ne teraanga, ndaanaan bu nekk defal nga ko teraanga. Dama lay wax ne xew wii, ñoom kenn ku ci nekk sa takk bi nga takk nga bëgg raxasu mooy tax ñu ñëw. Waa Pastef yëpp, leader yëpp saaga nañ la fi, xas nañ fi lu ne, musoo dégg ñu. Xam nga lu tax? Langue politique bi ñi nga téye yëpp mën nañoo jaay sa ndey ak sa baay.
Ay.
Maanaam dañ laa jiitu ci politique. Li nga wax noonu ne Ousmane dàqaloo ko muy njàng mi ak lan mérite bi, ñi la wër yëpp ñoom même idée lañu am. Ñoo la dàq jàng, ñoo la gën a xam état, ñoo la gën a mérité. Kon dof buñ koy wër, suñ jàppee Bassirou Diomaye mooy pire dof.
Te ñii waa Pastef lañu. Donc bu ñu demee ba waa Pastef di saaga Bassirou Diomaye Faye bi be bokk si ñoom, di ko liveal, di ko wax ay katambele, loolu mooy Sénégal c'est foutu, yàqu na. Ñii ñu ngi nekk opposition di saaga di mer, ñu nekk au pouvoir di continuer di saaga di mer.
Sénégal yàqu na, c'est foutu, sincèrement parler. Man de am na lu mu leen waxoon fii samay wax, nee naa leen ñii seen nguur gi bu eggee dina ma jaaxal. Te nguur gi des na ñaata at? 3 ans. Fii ak 3 ans lu ne mën na si xew. Bu ma tëddee ba yeewu ñu ne ma généraux yi jël nañu nguur gi, du ma bett de. Te sama wax kii teel leen ko, parce que lii bu avancé baaxul ci Sénégal. Te xanaa nag colonel yeeg généraux yeeg du ñu seetaan Sénégal gii di naax saay pour des petits politiciens, sincèrement parler. Sénégal dafa mag ces petits politiciens là. Léegi bu ñu demee ba jàngat situation que Sénégal gii mu ngi nar a dooni ji ab dóomu, ndax lan? Dañoo jox réew mi ay nit pour ñu avancer réew mi, pour doxal réew mi. Nit ñooñu mënuñoo avancer loo réew mi, nar a jël réew mi gas suul. Hey, day am ñu jël seeni ay responsabilité, mais allez vous en foutre. Nous, on veut le développement du Sénégal. Ay xuloo ki ŋaayoo pour c'est votre intérêt personnel, dem leen xeex ji ko yow ma xiyaam. Moo tax man bu ma tëddee yeewu ma dégg rajo, qu'est-ce qui se passe? Ñu ne général sangam mu ngi palais, du ma bett de. Billahi, denc leen sama wax bi, yéenewu ma ko nag. Mais gars yi mën nañu def tactique boo xamante ni Diomaye dañuy ñëw ne ko coppe, ne ko demal toog fee, ñëw tas gouvernement Ousmane Sonko bi. Gars yi def communiqué ne à partir d'aujourd'hui le général sangam sangam jël na pouvoir bi au main. Xaw ma waaw dana ami de. Ah yow, ku mënul baw lu yàqu yow, ku mënul baw lu yàqu yow. Parce que nag Sénégal gii, nee naa leen encore une fois, politiciens yi moomuñu ko. Sénégal gii ba muy tabaxu, Sénégal gii ba muy baax, du ay politiciens ñooy dem ba Sénégal gii suñu borom ubbi ñu foofu am, jox ñu géej, jox ñu naaj, jox ñu suuf bu baax, andil ñu or, andil ñu zircon, andil ñu pétrole. Ñu waroon a góorgóorlu lu tuuti, Sénégal émerge mel ni Amérique. Ñu toog foofu di xuloo ay xuloo ginaar, yaa andi Mimi Touré, kee moo andi diw, kee moo andi diw. Fu mu ne nii généraux yeeg colonel yu am xel yu jàng yeeg yépp ñu ngi toog di ko waxtaane. Dafa ñoragul, ça je vous le dis te sincèrement parler, te mooy dëgg. Sénégal yépp dañu war a taxaw nag ne ñii xoola jël leen seen responsabilité, parce que boo xoolee généraux yi ñoo gën a jàng ñii, boo xoolee armée bi colonel yi ñoo gën a jàng ñii. Ñii ay nit yoo xam ne université la ñu jaar rek, jaar yi ay IA kenn xamut. Ñee dañoo daj entraîné, sonn, tukki fépp ci àdduna bi, gis àdduna nu muy développé, jàng nu ñuy defaree avion, jàng nu ñuy defaree ay oto. Ñii war a ñëw toog liggéey réew mi, réew moo xamante ni ñu ngi naan am nañu pétrole, am nañu gaz, réew moo xamante ni ñu ngi naan on a des jeunes, te ku xam réew jeune a koy doxal. Ñii wala ñu pousse réew mi tuuti, Sénégal émergé. Ñuy toog ba ay Guinée Bissau di ñu raw, ñuy toog ba ay Gambie di ñu raw, ñuy toog ba ay Mauritanie di ñu raw. Fan lañ jëm? Fan la ñu jëm? Dëkk boo xam ne amul guerre, amul famine, amul dara. Ñuy xool ba ñu ne dëkk yooyu tey yeneen dëkk yi nga xam ne ay coup d'état am nañ foofu, ñu ngi raw. Gàcce la. Fu mu ne ni bépp Sénégalais bu digne d'être Sénégalais fier wala am fii actuellement. Xooye ku xamul buur dee na, da ngay xam buur saay na. Bu ñu jël Sénégalais en otage, gis nga gémmiñ waxul dëgg wax fenn. Bu ñu jël Sénégalais yi en otage, mënuñu toog élection am ñu frais des milliards et des milliards. Adduna bi yépp gis démocratiquement fal nañu benn président, président ba ñëw toog fal premier ministre, ñun former seen gouvernement, élection législative ñëw, ñu fal seeni député, jox leen 100%, voté leen budget des milliards et des milliards. Sénégal bi dellu ginnaaw ni taal, dara doxul, port bi doxul, université yi doxul, liggéey yi doxul, aéroport yi doxul, rien ne bouge. Dund bi di seer, courant bi di seer, emploi amul, ndaw ñi di chômer, agression bi di bëri, viol yi di bëri. Eh, fu ñu jëm? Si réew mu patax lañ jëm. Léegi nag balaa ñuy egg foofu, ñi nga xamante ni bëgg nañu drapeau bi, ñi nga xamante ni bëgg nañu sunu suufu Sénégal, ñu jël seen destin en main balaa Sénégal gii di yàqu. Man li ma wax, ku bëgg Sénégal lii lay wax. Bu doon dañoo toog di liggéey, Sénégalais dañ leen di bàyyi ñu liggéey. Man ba ñu commencé lii ngeen gis man en personne dama effacé wu ci politique, ñëw topp samay kaax di wax si leneen pour rek éviter wax politique, pour bëgg nañu ñun ñëpp suñu Sénégal avancé.
Parce que bu ñu toogoon fii di dingat, di xas suñu gouvernement, di ànd kii, suñu Sénégal gi day taxaw. Te Sénégal bu taxawoo, maa taxaw, parce que samay doom day dem si école yi, samay mbokk dañ dem si hôpitaux yi. Léegi loolu bu bougéwul, fu ñu jëm? Mais bu ñu demee nag ba ñoom en personne xamuñu luñ leen dénk, xamuñu luñ leen jox, ñu mel yaakaar ni dañoo nekk ba léegi opposition, ñu war a jël nag seeni matuwaay. Ñan ñoo war a jël seen matuwaay? Du Kaliphone, du Mamadou, du Pathé, mooy ñi nga xamante ni mooy les généraux, ñi nga xamante ni bu làmbaay naree ñaaw, ñoom ñoo nar a jóg taxaw. Jamono ji y a des jeunes ñu ngi dee ci géej bi, waxuñu si. Jamono ji am na ay jigéen ñuy violer seen biir kër yi du matin au soir, xamuñu nu mu fa demee. Jamono ji agression bi ngi bëri biir Sénégal. Jamono ji marché yi xëy jaay, ñu bëri tey tëj nañu parce que amuñ sax lu ñu fayee seen luwaas. Ay ponkal jëmm am 40 ans, 50 ans, dañuy yeewu, amul sax kilo mburu bu ñu ndékkee. Ñii war a toog xool nan la ñu wutee yoon pour indi Sénégal boobu, dindi leen si guuta, dindi leen si coono. Ñu toog fii chaque jour presse bi way réunion am na démb palais, réunion, mais réunion wu lan? Réunion yu doon am palais yi, c'est-à-dire mooy réunion yi nga xamante ni dañ doon ne FMI ñëw na, accordé nañu ay milliards pour ñu liggéey Sénégal. Réunion yu doon am palais mooy tubaab yi ñëw nañu, andi nañu ay milliards. Réunion yi doon am yi mooy américains yi ñëw nañu, andi nañu ay milliards. Waaye ay réunion, woo nañu ay bàjjanu gox, woo nañu ay chef de quartier, woo nañu ay dialogue. Ñu ngi xool président bi na jubóog premier ministre bi, premier ministre bi mer na, génn na réew mi, jël na avion. Ñii nee nañ dafa dem Jidda, ñii ne président bi dem na Angola. Sénégal la ñu ne jamono ji amul président, amul premier ministre, ngeen wéet. Loolu ba kañ? Xamuñu luñ leen dénk, xamuñu luñ leen dénk. Waaw, yow boo jëlee nit teg ko ci bitik, ne ko jaayal ma pomme de terre a ngi si bitik bi, ceeb a ngi si bitik bi, gaz a ngi si bitik bi, moom mu ñëw xujj toog, client bu ñëw mu xuloog moom, client bu ñëw mu xuloog moom, jaayul. Waaye kooku doo ko génnee boutique bi, jël keneen teg ko si boutique bi. Nañu wante dëgg, nañu wante dëgg. Yàlla dëgg la bëgg. Lu nit bëgg-bëgg Sonko wala nit bëgg-bëgg Diomaye, da nga xam ne Sénégal gi avancé wul, bougé wul virgule. Na armée bi jël ay responsabilités, nañu def loo xamante ni waxuñu leen ko. Ñoom xam nañu lu ñu leen waxut, xam nañu lu ñu leen waxut. Sénégal gee tey terrorisme bi mu ngi foofu Mali, à deux pas du Sénégal. Bu ñu toogee fii ñu ngi am problème, président bi ak premier ministre jubawuñu, député yi ak yeneen directeurs yi jubawuñu, ñoom seen biir ñu ngi dóorante seen biir. Jamono jooju insécurité totale mu ngi war a dugg ci biir Sénégal, à 2 mètres Mali ak Sénégal. Na armée bi jël ay jumtuwaayam, mu ñëw jël ñi jarul rey nit, jarul dara. Tey moom ay naka su dul noonu boo amoon Sénégal, doo dégg rey nañu président bi, doo dégg rey nañu kenn. Na généraux yi daw. Monsieur le président, ñu ni ko pardon, pardon, s'il te plaît. Mu ñëw, ñu yëgal ko si oto bi ndànk. Foofu naaj am na fa, taw am na fa, suuf am na fa, ñu woo ndaw ñépp ñëw leen liggéey. Barki yonent Yàlla Muhammad, Sénégal émergé. Sinon bu ñu toppee politiciens yi, tey Baara Ndiaye andi lee, suba nga andi directeur du port. Ay ay ay, li mbaa jàmm. Directeur du port, portu Sénégal moo gën a lompoñ jamono ji si Afrique. Directeur bi war a tal nu mu lijjantee portam bi pour mu baaxaat, mu ngi si tout le temps si TikTok bi ak si Facebook. Yaa ma ne maa ni la. Ñu jëli ji directeur CDC, xaw ma Fadilou Keita, moom it moo war a lijjanti pour mu avancer dox. Yaa ne ma maa ni la. Waaye lii ba kañ? Lii ba kañ? Sénégal, ku ndeyam moom Sénégal wala ku baayam moom Sénégal, dañu wante dëgg. Man loo ma bañ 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 bañ, vraiment di nga ne Kaliphone, sincèrement parler, li nga wax ay dëgg. Li nga wax mooy dëgg. Nit ñi sonn nañu. Ku sonn sa ndey sonn na, ku sonn sa baay sonn na, ku sonn sa jarbaat sonn na, ku sonn sa bàjjan sonn na. Ñaata nit ñooy ñëw ci TikTok bi naan dañoo amee cancer, amuñu ko leen faj, dañoo amee diabète, amuñu ko leen faj. Ana social amatul, ana ministre yi, ban njëriñ la ñu amal askan wi, ana député yi ak yeneen ak yeneen. Nit ñi dee nañu, lottu nañu. Li ngay gis actuellement ci TikTok bi, mosoo ko gis Sénégal bu mu nekkee Sénégal ba léegi. Nit boppam day toj sax, amul lu mu ko yóbbee hôpital bu faj ko. C'est la première fois et ñu ngi 2026.
On nous parle de gaz, am na zircon, am na pétrole, am na wala loolu léegi anamu, ana xaalis bi? On nous parle que léegi ñu ngi yalwaan askan wi, il faut ñu fay caga ji, foog mu fay Wave bi, foog mu fay courant bi, foog nga fay TVA, Auchan. Après fu ñu jëm? Sénégal mu ngi daanu, mu ngi màbb. Sénégal mu ngi màbb. Yow, yeneen dëkk yi nga xamante ni meluñu woon comme Sénégal di avancé sax, ba ñu gisee seen politiciens yi di leen fontoo, dañoo jël seeni responsabilité. Mais Mali yañ ne Mali, armée bi ba muy jël nguur gi, dafa gis politiciens yi di fontoo nit ñi, mu ne leen: "Hey, dégagé, abal leen." Guinée ngi nii, ba ñu gisee président bi toog foofu di yeewu, di nelaw, di naan kaf, dañ ko ne abal ñu. Burkina Faso ngi ne le même chose. Ñii bu ñu toogee fii di nelaw, di xuloo, nga ne leen abal leen, laajuñu kenn rey kenn, laajuñu kenn dóor kenn, mais dans la diplomatie, Sénégal moo ñu gënal que Mamadou ou Pathé doxul. On nous parlait de changement, on nous parlait ba ay ndaw dee, on nous parle de 80 quelques personnes ba 100 et quelques personnes yu dee. Pour lan? Pour andiwaat justice bu baax, pour andiwaat Sénégal bu émerger, pour ndaw ñi am lu ñu xëy. Ndaw ñi ba léegi ñu ngi jël gaal yi di dee. Ñaata ndaw ñoo dee si gaal yi? Ñaata ndaw la ñu violé? Ñaata ndaw la ñu jàpp seen doom, sàcc leen, rendi leen? Ñaata ndaw ñoo dem bitim réew, ñu jàpp leen otage, rendi leen? Ndax seen réew jommi nañu. Loolu kañ lañ koy faj? Jamono jooju nee naa la Guinée Bissau sax moo gën a avancé jamono ji Sénégal. Léegi lii dañ koy bàyyee mu avancé ni Sénégal bi di gën a yàqu. Politiciens yi téye Sénégal, jàpp nit ñi en otage. Day dakk. Jël leen seeni ay responsabilité. Askan bi ñoo soxla ngeen jël seeni responsabilité. Réew moo xamante ni chaque jour boo xëyee doo dégg ngeen taxaw nga def discours, macha Allah, recruter nañu 20 personnes ou 100 personnes, jox nañ leen xëy. Réew moo xamante ni du ñu jékki-jékki ba ne dégg nañu seen jooy, nee ngeen oyofal bi dafa cher, léegi def nañu la tout ba léegi wàññeeku na. Réew moo xamante ni du ñu jékki-jékki ba dégg ne déclaration am na, ceeb bi ngeen doon jënd 23 000, léegi mën ngeen ko jënd 20 000. Réew moo xamante ni du ñu jékki-jékki ba ne port bi, dédouanement bi cheroon na, wàññi nañ ko. Lan la ñuy dégg? Kii wax na lii, kii wax na laa, kee lu mu wax arrangé wul, ñu ngi koy yóbbu porte plainte, allez nañu dem cybercriminalité. Ay député yuy dem cybercriminalité di buuxante ay plainte sur plainte, mel ni ay xale, mel ni ay xale. Foofu lañ toll. Suba ñu ne way Baara Ndiaye dem na porte di plainte, way kii retiré na plainte, kii dugg na plainte yu boy de poy de woo nañu kii brigade de recherche, jàpp nañu kii, libéré nañu kii, on a volé les milliards, milliards, on a volé, on a volé. Ana milliards yi? On nous parlait de Mansour Faye, sàcc na milliards, téye nañ ko, finalement bàyyi nañ Mansour Faye. Léegi ana milliards yi ñu waxoon Mansour Faye sàcc na ko? Ku ko gis? On nous parle Lat Diop, tëj nañ ko, ay milliards la sàcc. Lat Diop tëj nañ ko un an, fu mu ne ni mu ngi nee tëdd këram. Léegi ana 1000 francs bu Lat Diop génne? Ana 1000 francs bu Lat Diop génne? On nous parle de dette cachée, dette cachée, dette cachée, dette cachée boo xam ne du ñuy andi RTS, andi Pape Alé Niang woon Sénégalais dette cachée bi si fauteuil bii lañ ko nëbb. Mais laisse tomber, Sénégal fu mu toll ni c'est foutu, c'est pourri, yàqu na Sénégal, laisse tomber. Comédie sur comédie organisé na way ay journée des martyrs, journée des martyrs, martyrs yu dee, journée des martyrs ban njëriñ la leen amal? Journée des martyrs boo xam ne bu nit ñi ñëwee dañuy solo ay tiset, tàccu, fecc, duñu wàccee kaamil, duñu def dara. Loolu la martyr, loolu la ñuy ñaanalee martyr. Nit ñi ñoo sonn, soxla nañu ñu ne journée de recrutement des jeunes pour ñu am liggéey, journée de déposer vos CV pour on vous recrute, journée de financement des jeunes. Loolu la ñu soxla ci dëkk bi. Woote nañu Grand Théâtre, ndaw buy ñëw andil sa CV, comme Jojo Gulo mu ngi ko defee woon keroog, ne andi leen seen CV, Sénégal gi yëpp màbb dem ci Jojo Gulo. On attend ça sur nos soi-disant autorités. Dëkk boo doxul, mais dëkk boo demee ba ci biir xam ne yow bëgg nga def mais munoo, mais démissionner avant muy trop tard tamit quoi, sincèrement parlé. Lii yëpp nag yéen ñu ko yóbbee, yéen 54 % yi. Koo xamante ni musul nekk chef de quartier, njàngam demewut noonu, au lieu ngeen fal ko maire, ngeen ne da ngeen koy fal président de la République. Day mel ni benn célibataire xëy tey rek ne day nekk père de famille, day métti si moom. Loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Ku musta nekk directeur, ku musta nekk ministre, ku musta nekk député, nga jël ko rek yéen xaar ma def ko président de la République, mbappatoo tojoo fenn. Gàllankoor yi ñuy am yëpp yéen ñu ko teg, parce que sénégalais yéen da ngeen di fal par je sais pas, yaa ma neex rek ngeen fal nit ki, yaa ma neex rek xaaral ma votel kii. Fu mu ne nii yéen a ngi dee, yéen a ngi sànku, ñii sànni woon seen carte d'identité yëpp rey nit ñi.
Xëdd woote ndogu jubilé. Ñoo gën a sonn tey kuy sonn. Ana courant bu wàññeeku ci biir Sénégal? Ana ndaw bu am liggéey ci biir Sénégal? Ana sécurité bu yokk ci biir Sénégal? Ana cag-cag maan yi nga xam ne dawalatuñ cag-cag, jox nañ leen liggéey ci biir Sénégal? Dans tout ça, xeex bu métti bi, toj ay Auchan, lakk ay Auchan, dans tout ça pour ça. Li fi nekkoon sax gën lii. Même bu dee ñi fi nekkoon ay sàcc lañu, mais sàcc yi ñu ngi doon doxal réew mi ba nit ñi daan nañu gis seen bopp ci réew mi. Nga juddoo si réew, yaroo si réew, màggee si réew, mënoo am 100 francs boo jëndee fagadaga. Ñoom ñooy génn di gën a leer, di gën a belli, di gën a baax, askan wi di gën a tumuraanke. Est-ce que lii la askan wi doon xaar? Askan wi lii la doon xaar? Parce que boobu état bu fi nekkoon, courant bi bu ñëwee, ñoom dañ koy subventionné, dañuy jël xaalis bu bëri. Bu facture courant nar a nekk 100 000, état dugal foofu 50 000, day sëgg yat bi dal kaw yow askan wi nga fay 50 000. Mais jamono jii yat jalu muus la. Fii lañ doon toog naan étudiants yi way grève yi, way lacrymogène yi. Y a même pas 3 jours, étudiants yi ñu ngi taal université, te bii mooy énième fois. Donc ana lu ñu leen digoon? Ana lu taxoon ñu doon taal bus Dakar Dem Dikk yi? Ana lu doon tax ñuy taal Auchan yi? Ana lu doon tax ñuy rey yenn nit ñi? Tout ça pour ça, du folklore, tànn biir, kenn xamul fu muy dox. Xuloo, réunion, réunion d'urgence, réunion d'urgence. El Malick Ndiaye woo nañ ko palais, palais bi woo nañu Mimi Touré, ñu ngi en réunion, ay groupe WhatsApp. Ñii bu ñu doon liggéey dinañ tal groupe WhatsApp. Yéen ñii di ma seetaan sax xam ngeen ne souvent talu leen groupe WhatsApp, parce que bu ngeen xëyee da ngeen di liggéey sonn, boo ñëwee amoo temps groupe WhatsApp. Mais lu toll ni gouvernement di créer ay groupe WhatsApp, foofu ngeen xam ne Sénégal c'est mal barré. Di organiser ay terra meeting, terra meeting yoo xamante ni bu ñu leen wooyee waxuñu leen emploi, waxuñu leen méttitu réew mi, waxuñu leen insécurité dëkk bi dinañ ci taxaw. On vous parle, ñoo mën, ñoo ëpp doole. Foofu la Sénégal toll. Sénégal gi foofu la toll. Sénégal dellu ginnaaw ni taat. Bu ñu demee ba Mauritanie sax di siggi, di diirante ak ñun mbagg. Gambie moom waxuma dara, Gambie raw nañu, dem na. Parce que gis naa rek keroog président Gambie bi ñu ne wàññi na ciment, wàññi na ceeb. Côte d'Ivoire it wàññi nañu ciment, wàññi nañu ceeb. Sénégal gee kan moo mën a taxaw ne wàññi nañu mbiskit? Nen sax dafa yokk, nen. Lamset bi ngay wootoo sax yokk na. Jën yokk na, kenn mënatul laal jën. Jigéen ñee ngi dee ci marché. Carotte sax nit mënatu ko teg si ndabam ndax seer. Carotte nga xam ne da nga doon dem marché, boo jëndee ñaam bi ñu may la carotte. Bu njëkk da ngay dem marché jënd jën, jënd ñaam bi, borom kii bi ne la am carotte bi, mu sànni la nga ne déet Adja du ma ko laal, mu ne mukk. Ay tey da ngay ñëw ñu ranger carotte di naan di la ko jaay carotte 600, yaboy 100. Li mooy avancement Sénégal. C'est ce que nous parlons. Bay am nañu zircon, way tubaab yi ñoo ñu war a abal. Ban tubaab moo ñu abal ba ñu toogee ba léegi? Ban tubaab moo génn réew mi? Ban tubaab moo tax valise am bi ñu toogee diaspora bi dañ ñibbisi? Ban diaspora moo defaragum valise am ñibbi Sénégal? Bu ñu toogee ndaw ñi dootuñu jël gaal génn réew mi. Ñaata yoon gaal yee ngi génn réew mi? Armée bi sonn di leen jàpp du matin au soir. Naka la ñuy toogee ñu ne courant bi cher na te ñu ne am nañu pétrole, am nañu gaz? Ñii jéemuñu dara, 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 dara. Yéen jéemu leen dara, nit ñee ngi sonn, ñu ne sax coono bi xëy na début bi la, mais ngeen topp di tal di xulo. Yéen bu ngeen xulowee, askan wi lay, si askan wi lay dellu. Président fu mu toll ni talul signé dara, musul sax signé dara. Jamono ji dafa gën a jaaxle. Saa yu xëyee: allo Mimi Touré, tu as rencontré les imams? Allo Mimi Touré, y a des maires de Kaffrine qui veulent nous rejoindre. Allo Mimi Touré, oui, il faut aussi aller à Mbacké, y a les maires de Mbacké qui veulent nous rejoindre. Politique 24 heures sur 24. Amuñu jot ne allo Mimi Touré, y a des jeunes qu'on a recrutés à Pikine, il faut les donner financement de 10 milliards pour qu'ils travaillent. Ah, doo ko dégg. Doo dégg ñu ne allo, on a acheté des motos cak-cak, jox nañ ko waa ñaari tali pour ñu liggéey. Doo ko dégg.
Politique, politique, politique. Ku nekk mu ngi instant bi wut di former doole pour ëllëg ci biir élection bu ñëwee jee ñu ne diw ay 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 ay. Lii mooy changement. Ñëw bëgg xaroo ñaar, andi jaxasoo ci biir Sénégal. Fu Sénégal jëm? Mënuñu nekk ci TikTok bi rek di ruube rek, ngeen yaakaar ni tamit fàtte nañ leen. Fàttewuñ leen de, parce que Sénégal bu méttee, ñii si diaspora bi ñoo ko gën a yëg, parce que minute bu ne suñu mbokk yi may ma fii, may ma fii, may ma fii, may ma fii. Gendarmerie, GMI, escorte, ñëw taxaw jël ay micro way di tuur rongoñ, di jooy, mel ni Sénégal gi ñun est-ce que liggéey ñu? Kenn du ko teg boîte de nuit ban des garabu kurobët, des soi-disant chroniqueurs à Walfadjri avec des Sandiogou, ñooñu la ñuy jël pour ñu doxal Sénégal. On est mal barré. Des kilifa bu Y'en a marre, des escrocs, des triandekatu visa, ñooñu la ñuy ñëw di leen def ay PCA. Sénégal fu muy avancé? Ana ñi naroon diriger Sénégal? Des intellectuels, des cadres, nit yu franc, nit yu jub, nit yu jàng. Nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg. Non, nañu waxante dëgg. Sénégal boo bëggee mu développé, sunu Yàlla, sunu borom, Yàlla sunu borom def na lu war a tax Sénégal développé. Dimbali nañu ba sunu suuf baax na, parce que am na dëkk yoo xamante ni seen suuf baaxul, mën nga fa jëmbat 2 at du sax. Mais Sénégal bee loo fa jëmbat mu sax. Te développement réew mu ngi jóge ci gàncax gi, ci suuf si. Ba ci Europe bii tey, bu ñu riche, ci seen suuf si lañ ko jël. Jéemuñu dara. Naaj am na fa, naaj, ndox am na fa, mais jéemuñu dara. Agriculture bi mu ngi noonu taxaw, béykat yi sonn, gerte yi leen joxoon yeeg jëmbat yeeg lépp, engrais yi bon, étudiants yi noonu di grève. Bu nu demee bay jël ay dàmbooj di leen jox poste, des vauriens, des vaux parleurs, ñooñu ils méritent des postes au Sénégal? Tête vide, xuloo rek, dàgg santé. Jamono jooju y a des cadres yu jàng, ñëw ba Europe, jàng technologie, dem ba Chine, jàng nu ñuy defaree hélicoptère, jàng nu ñuy defaree avion, jàng nu ñuy defaree oto. Ñooñu ñu ngi toog croiser les bras, chômer. Même as tuut lu ñu ubbi woon di ko bëgg avancer loo seen Sénégal, jamono ji tëj na ndax impôt yu ñu leen teg. Sénégal yëpp taxaw ñu ne way, on va faire defaraat Sénégal, jàpp sàcc yi, jàpp sàcc yi, allez Lat Diop viens prison. Ñëpp way, Lat Diop sàcc na, jël suñu xaalis na ko delloowaat. Un an Lat Diop tëdd ko ba léegi defuñu presse bi wane Pape Alé Niang ne ubbi nañu armoire Lat Diop, fekk nañ fa 1 euro. Dem nañu compte bancaire Lat Diop, jël nañ fa 2 euros. Léegi tëddam bi un an yëpp, après tëdd na jeelam, ñëw na génn. Lat Diop ak ne di dox soxla. Te pourtant on nous avait dit que dafa sàcc ay milliards sénégalais yi. Léegi ana xaalis boobu? Ñu gën a sonal nit ñi. Mansour Faye, allez Mansour Faye, allez tribunal, Mansour Faye mën a yóbbu Rebeuss. Waaye Mansour Faye sàcc na suñu milliards, après kay dinañu bég, milliards yooyu après nañ ko def ci télé yi, nañ ko def ci askan wi. Ñu xëy un bon jour ñu ne Mansour Faye libéré.
Ana milliard Mansour Faye ñu waxoon sàcc na, daf si joxe 1 euro. Te pourtant ba ñuy waaj a tëj Mansour Faye, gisoon naa ñu taxawoon ne dañoo ne président Macky Sall bëggoon na joxe caution pour bu mu tëdd, ñu ne duñ laal caution bi. Xanaa sax ñu jëloon caution ba kon, xanaa sax ñu jëloon caution ba. Jamono jooju ay ndaw yoo xam ne biiral nañ seen jabar, amuñu lu ngénte, sàcc xar, ñu tëj leen benn 4 ans si kaso. Ñu naan ñii sàcc nañ ay milliards, mënuñu génnee 1 euro buñ sàcc. Affaire de règlement de compte moo am Sénégal. Billahi wallahi wa taala. Keroog la ñu toog, monsieur le juge génnee noir sur blanc, mu ne ñii àndaloon ak Mansour Faye yëpp bàyyi naa leen, procès du am, ñii mënuma leen toppee dara. Te pourtant fii la ñu toogoon ne ñii ay sàcc lañu, papaay jàmbur, yaayu jàmbur, tuumaal leen ay sàcc. Xanaa kon loolu mooy cuune. Balaa ngay tuumaal nit ki sàcc naan jot naa rapport, jot naa rapport, ana rapport ba? Wan ko nit ñi. Pape Alé Niang, kañ ngeen ko gëj a dégg mu wax Pape Alé Niang? Te pourtant moo doon ubbeeku bu naan sénégalais sonn nanu, sénégalais dee nanu. Ana ñu? Ñoom ñëpp tey ñu ngi seeni ruq toog di encaisser 12 millions par mois, nekk directeur RTS, di dawal ay 4x4 yu baax, caga ji di leen topp, sàngara si di biiwu bëy bi. Ana ñu tey? Da nga leen dégg ñu wax si coono askan bi? Te pourtant da nga doon gis chaque dimanche Pape Alé Niang ñëw taal YouTube am: "Woy woy woy, le Sénégal va mal, le Sénégal y en a marre, Macky Sall am na bateau France, Macky Sall jaay na zircon yi tubaab bi, Macky Sall sunu or bi, Macky Sall nii na." Di nax nit ñi rek, di fen rek, di duul rek, dugal ci boppu sénégalais ay waxu dof. Dof yi tamit ñëw gëm, dof yi tamit ñëw gëm. Léegi tey ñoom ñoo nekk au pouvoir. Lan moo tax Pape Alé Niang mënul toog RTS, waxuma la YouTube am de, taal RTS te dossier yi wan ko sénégalais yi benn par benn, ne sénégalais yi yéex ngeen ñu fal, ne woon naa leen Macky Sall dëmm la, sàcc la, oto bii moo ko jënd, hélicoptère bi moo ko jënd, bateau bi moo ko jënd? Parce que nguur lu si nekk da nga koy gis, nguur lu si nekk da nga koy gis. Ana ñoom Clédor Sène, ay Guy Marius Sagna, du ñoo doon toog fii di yuuxu, di sonal nit ñi: "Woy, Alioune Sall sunu 6000 milliards, Alioune Sall sàcc na sunu zircon bi, moo ko jaay, pétrole bi moom moo ko jaay, gaz bi moom moo ko jaay"? Benn Ahmed Aïdara jóge fale, suul gaz du ko tax a feeñ, suul gaz du ko tax a xeeñ. Dof yi dem fal Ahmed Aïdara, def ko maire Guédiawaye. Non, Sénégal moo bon. Guédiawaye mu ngi dellu ginnaaw ni benn Ahmed Aïdara bu defee revue de presse: "Bismillah, suul gaañ du ko tax a feeñ, suul gaz du ko tax a xeeñ, suul gaz du ko tax a xeeñ." Léegi ana gaz bu nu suul ak kusulli? Duul rek, fen rek. Dof yi tamit dugal leen seen bopp: "Alioune Sall sunu 400 000, Alioune Sall sunu 400 000." Sénégalais yëpp def ko wëy. Alioune Sall léegi 2 ans. Keroog la ñuy jékki-jékki andi ko, jàpp ko moom jabaram, ñu ne dañ koy toppee benn transfert bu ñu gis ci banque ay 250 millions. 6000 milliards ba 250 millions, li mbaa jàmm? Yow di nga gis rapport 6000 milliards di topp 250 millions, te yow nga yor police, yor gendarmerie, yor IGE, yor ay enquêteurs, pendant 2 ans ngay enquête, gisoo sax 1000 milliards, te nga doon wax 6000 milliards. Ñu leen di duulloo, dinañ xëy si rajo yi, Pape Alé Niang bu fenee suba, Ahmed Aïdara fen ngoon, Baara Ndiaye duul gannaaw suba, fen rek. Ngeen toog di gëm seen duul yi, ñuy fen rek. Duul yi dem ba chronique seen nopp yi. Ana mu tey? Ana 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 fene fu mujj? Man gëm naa ni ba nga nekkee opposition da nga doon ne Kaliphone sàcc na, Kaliphone sàcc na. Boo demee ba toog pouvoir, nga yor police, nga yor gendarmerie, nga yor procureur, nga yor juge, nga yor militaire, sàcc bi fa la doon gën a leere. Lépp nga ñu waroon woon sur la si table bi, parce que ba ngay nekk opposition amoon accès. Kon loolu mooy dañ doon toog rek di duul rek, di fen rek. Nañu te dëgg qu'on se dise.